Sud FM, xibaar yi.
Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës niki tey ji nag la ñu daal di màggal 60eelu at ginnaaw si nga xamante ne nag daal di nañ moom suñu bopp. Loolee nag ci jamono si tax na rek ñu daal di ci defab la nga xamante ne moom mooy ñu duppee prise d'arme, teg ci it la nga xamante ne moom mooy bàkkum réew mi, ndaxte gis nañu nag wopp soose moom moo waral li ni mel. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ginnaaw démb nag ba njiitu réew mi daal di yëkkee ay kàddu, jël ay dogal yu am solo, tax na ñu bëri daal di ko rafetlu. Bokk na ci kuréel gi ëmb jëfandikukat yi jàpp ne loolee nag dañ koy war di amal saa su ne, ndaxte nag waruñ ko yemale ci jamono si. Gis nañ ne itam loolee war nañ ko layaatal bu mu baax a baax. Ña nga xamante ne itam ñoom ñoo bokk ci ASCOSEN, seen gis-gis mooy que ne lu jëm ci wàllu payoor facture yi, courant yi ñu am ci wàllub la nga xamante ne moom mooy woyofal yi, waruñ ci am njàqare, ndaxte ñoom itam seen wàll dinañ ko ci sóoraale. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ni ko tey ji itam daal dinañ am ab 12 nit yu am bees lii di coronavirus. Benn bi doon loo xamante ne dafa bàyyi ko biti réew, benn bi doon cas contact transmission communautaire. Ci noonu itam gis nañ ne fi mu ne nii Sénégal moo ngi ci 219 ay nit yoo xamante ne ñoo am feebar boobee, 72 nag daal di wér peng. Mujjantal ga nag ñaari nit jote ci ñàkk seen bakkan. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat tey këntënku leen ci ponk. Li ñuy sàkku rek mooy ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan. Tey nekk gaaw 4 fan ci weeru avril atum 2020, 60 at a nga nii ginnaaw bu ñu bàyyeekoo ca réewum France demal suñu bopp. Loole nag doon la nga xamante ne moom la ñu duppee indépendance. Ni ki ñu koy màggale nag ci xumbuteef yi, ren lépp la ñu daal di dakkal, amut benn xumbuteef, ndaxte gis nañ ne nag mbas mi la nga xamante ne dafa jóg ngir daal di biimel àdduna. Looloo waral njiitu réew mi jël dogal janoog ña nga xamante ne ñoom ñooy way takku der yi, àndale koog la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub hymne bàkkum réew mi, daal di yëkkati drapeau bi. Ci noone nag lañ ko daal di amal ngir rek képp ku nekk daal di ko màggal ci noone ba jëmmi jamono. La ñu fa doon waxtaane ni ki tey jii nag bokk na ci indépendance, maanaam taxawaayu takku der yi ak way kaaraange yi ci nu ñuy saytoo lu jëm ni ki feebar yi nga xamante ne day law tey faataate, lu demee ni ki mbas mile ak yeneen musiba yoo xamante ne nag dinay dal askan. Niki démb njiitu réew mi daal dina woon na yëkki ay kàddu jële ci ay dogal yu am solo ngir jàppale askan wi, rawatina ña nga xamante ne seen loxo jotuti ginnaaw. Noone bari na ñooñ sénégalais yi nga xamante ne daal dinañ ko rafetlu. Ñeneen ñi nag gis nañ ne nag loole faw ñu daal di ci ñàmbas la nga xamante ne moom mooy payoru luwaas bi, ndaxte fi mu ne nii daal ñoom mënatuñ ko dëkk. Fatoumata Diallo.
Millions yi, voilà, dafa am ñi nga xam ne dañ leen di dimbali directement, am na ñoo xam ne ci seen bulletin la, mooy ñiy liggéey ñu war a fay impôt et ñu fay impôt, parce que bu doon da ngay fay impôt, sa impôt ñu la bu ko joxati, xam nga sa salaire du wàññeeku. Voilà, foofu la leen dimbali nit ñi. Donc courant bi, wax na courant bi, wax na ndox bi, wax na leneen leneen, bari na. Te encore boo xoolee entreprise yi, dafa ne entreprise yi war a fay impôt, taxe impôt. Voilà, ñooñu yëpp dañuy xool nañu leen di defal. Alors donc loolu boo xoolee pratiquement 16 millions d'habitants moom seen Sénégal, président dimbali leen. Maintenant la manière, am na ñoo xam ne directement la jox leen ceeb.
Maanaam li jëm ci location bi, président bi discours am bi rafet na ci torop, mais maanaam bu ñu dimbale woon ci location bi dinañu gën a baax torop, parce que location moo gën a sonal borom kër yi. Lekk moom, même boo ci amoon tuuti ceeb nga baxal ko def ci ndox bu bëri, xale yi mun nañ ko lekk, yow père de famille bi sax mun nga ci lekk nga tëdd. Mais location bi boo ci fayul, borom kër gi day ñëw taxaw, ñëpp taxaw, borom kër gi ñëw taxaw naan la génneel sa bagage yi. Loolu daa métti ci borom kër. Boo gisee ñu bëri mënuñu nelaw seen kër, mënuñu def dara, ñu ngi nii di ci am ay feebar, c'est parce que dañu am problème pour fay seen kër. Donc boo ñu dimbalee ci lekk, ñun ñu ngi lay ñaanal tamit nga dimbale ñu vraiment ci location bi, xool nan nga ci def ak bailleurs yi, ban solution la ñuy def ak bailleurs yi pour nga mun ñu dimbale ci location bi tamit, boole ko ci kii bi. Waaw, loolu la ñu la ñaan, président.
Kon micro trottoir la Fatoumata Diallo mujj ko def li nga xamante ne moom mooy reportage bi.
Ñu jàppee ko noonu, sénégalais yooye ginnaaw bu ñu rafetloo dogalu njiitu réew mi, daal di sàkku moom itam mu jël beneen dogal boo xamante ne dina ko jëmal, rawatina ci mbirum location boobee. 10 milliards ak 5 yu toftal 500 million la ñu daal di génne ngir rek daal di fay facture courant. Yeneen 3 milliards nag ñu jagleel ko payupu ndox mi. Loole doon na loo xamante ne nag ñoo nga xamante ne ñoom ñoo daal di abonné lu ñu duppee tranche sociale. Loolu nag benn ay benn 2 weer lañ koy def, maanaam benn bimestre. Décision boobee njiitu réew mi moom moo ko jël, ba tax rek kuréel bi ëmb way jëfandikoo yu nekk ci Sénégal di Union nationale des consommateurs daal di ko rafetlu. Noonu itam ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañ ne lii le naam baax na, waaye faw ñu daal di ko saxal, ndaxte gis nañ ne nag dina am njeexital bu am solo ci dundinu nit ñi. Ñu teewlu kenn fa ñoom di Abdoulaye Mbaye, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu massification propagande ci UNCS. Ñu teewlu ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Mbirum courant bi yàgg na lay wax ni nañ leen ko wàññi bu fekkente ni carême am na wala koor ñëw na. Depuis plus de 10 ans. Te loolu bi ñu koy wax dafa am fu ñu sukkandiku, parce que amoon nañu suñuy experts yoo xam ne ñu ngi woon ci liggéey boobu, mais actuellement nii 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 tout est fin prêt. Bind nañu lettre ministère yëpp, bind nañ leen lettre concernant, amul kenn ku ci répondre. D'ailleurs on a dit dañ ni li tax répondre ni ñooñu sont pas des vrais Sénégalais, parce que un ministre, un Sénégalais boo xam ni wax nañ ko, bind nañ ko ni ko lii mën nañ ko, mën nañu créer courant à travers sur telle et telle chose, mais kooku il faut que nga woo sax ku ci la ko wax, waxtaan ak moom, même bu dul dara, mais ni tekk waxoo dara kenn, ah ñu xam ne kon bii lii am na lu nekk ci suuf. Mais li président def, ñun dañ ko yaakaar te am nañu matuwaay yi. Sénégalais mën na toog du fay courant, du fay ndox, te chaque mois dina am bénéfice su 7 milliards. Mais loolu kuñ ko wax waroo toog di nelaw.
Waroo toog di nelaw. Ñeneen ñi nga xamante ne nag seen nelaw yandooragul, bokk na ci ñu bokk ci lu ñuy duppee Woyofal. Ñoom lu leen jaaxal mooy que gisaguñu seen bopp ci dogal boobee. Loolu nag tax na waa ASCOSEN di dalal seen xel, jàpp ne ñoom itam dinañ bokk ci facture boobee nga xamante ne njiitu réew bi moom moo ko war a fay ci lu jëm ci wàllu courant boobee. Ñu teewlu ko di Momar Ndaw, ASCOSEN moom moo ko jiite, ak Mame Diarra Da Silva.
Waaw, ñiy utiliser Woyofal, il faut ñu xam ne compteur Woyofal bu nekk, Senelec xam na ñaata lañ ciy dugal ci crédit chaque jour wala chaque mois wala chaque bimestre. Donc li nga xamante ne bi moom la Senelec di def mooy daf lay chargel li nga xam ne mooy correspondre ak première ak deuxième tranche. Première ak deuxième tranche nag, soo leen boolee, 250 kilowattheure la, moom la ñuy wax tranche sociale. Su ko defee ñu jël ko encore en charge. Ci li soxal ndox bi, tranche sociale bi mooy 20 mètres cubes yi ñu njëkk yi pour 60 jours toujours. Donc 20 mètres cubes yooyu nga xam ne moom mooy tarif bi gën a yomb, moom la ñuy jël en charge.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ñi àddu ci mbas mi, Sénégal ni ki gaaw gi am na 12 nit yu bees ya nga xamante ne am nañ mbas moomee. Kenn ki dafa bàyyeeko biti réew, kenn ki doon koo xamante ne nag xamul fan la jëlee feebaram boobee. Ni ki tey jii nag Sénégal moo ngi ci 219, 72 ci lim boobee daal di wër péng. Ñaari nit jële ci gaañu gaañu ginnaaw kii di Pape Diouf. Ni ki démb nag am na ndaw wala soxna su jigéen bu am lu ëpp 50 at bu ci mujjee ñàkk bakkanam. Abdoulaye Diouf Sarr, ñu teewlu ko.
Démb si àjjuma bi, 3 fan si weeru avril 2020 bi 20 heures jotee, le Sénégal enregistré ñaareelu cas bi xamante ne décédé na, gaañu na te Covid 19 bi waral ko. Muy benn Sénégalaise bu am 58 at, ñu hospitalisé ko woon fële si hôpitalu Fann. Président de la République, gouvernement bi ak peuple bi ñi ngi jaale famille am ak njabootam bi yépp, di ñaan Yàlla mu xare ko àjjana. Tey samedi 4 fan si weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu test wu bés bi. Si 172 test, 12 ñëw nañ si positif. Benn bi cas importé la, mooy cas bu jóge bitim réew. 10 yi cas contact yu ñu doon suivre la. Benn bi nag mooy cas boo xamante ne transmission communautaire la jóge, mooy mënuñ ko lënkaleek benn contact wala benn cas. Ñu wax ne tey aussi juróom benni patient yu ñu hospitalisé woon wér nañ tey, dañ leen génn ci kanam. Yeneen i patient yi nekk hôpital ñi ngi yëg tan. Bu ñu xaymee ba mbir mi commencé ak léegi, Sénégal enregistré ne 219 cas. Si 219 yooyu, 72 wér nañ si tey, ñaar génn nañ si àdduna, kenn évacué nañ ko si coobare famille am. Muy donc fi ñu nekk nii, 144 ñi ngi hôpital ñu leen di faj. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi souhaiter peuple sénégalais yëpp bonne fête d'indépendance, mais di leen ñaax surtout ngeen respecter consignes yi leen jox pour que ñu mën a génn Covid 19 bi ci réew mi.
Ñu daal di fonk tegtal yooyu nga xamante ne kër docteur moom moo koy joxe. Lu mooy kàddu jokkalante wala communication bu ñuy def ci xeex bi ñu xeex mbas mile. Ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu wile ñoo ngi sàkku ñu daal di fexe nas ay pexe yu gën a am solo loole. Ñoom nag bokk na ci ñu fexe jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo ca yëngu ay masque ak ay jumtukaay yoo xamante ne dinañ ko mën a jëfandikoo ngir rek gën a xeex bu baax a baax lu jëm ci wàllu mbas moomee. Ki ko xam ne di Alkaali Diouf, moom xam-xamam dafa màcc ci wàllu communication. Ñu teewlu ko Amadou Moustapha Dieng.
Mais su fekkee ne ñoom nee nañu du ñu jël di tester parce que xëy na xaalis bi moom nañuy daw, mais xaalis bi nee nañu mille milliards, mais 1000 milliards ku ko am war nga mun a 15 population 15 millions war nga mun a jënd ay test. Loolu lu wéer la. Ci ginnaaw loolu tam, mais masque yi même chose, 15 millions, mais foo xamee ne dëkk bu mel ni réew ñu ngi commandé 1 milliard de masques, parce que masques yi suñ ko waxee, mais du pour population bi rek, mais pour commencer docteur yi ñiy faj. Ñoom waxaguñu dara ci waxu masque yi, ñaata masque nañuy commandé, waxuñu sax ñaata masque moo fa am. Suñu xamoon ñu ne ministre bi nee na ne sangamu masque moo fi nekk, sangamu machine sauvetage, mais ba léegi man médecin yi, docteur yi, dégguma leen ñuy wax ci loolu.
Wax nañ quand même si nombre de lits disponibles, wax nañ ci tey nombre de lits de réanimation yi, nee une soixantaine.
Mais soixantaine, mais li may wax mooy soo waxee ne loolu moo am, mais loolu suñu nee soixantaine, mais ça veut dire que moo fi nekk, mais ñaata soixantaine yooyu? Xanaa duñ ma wax ne amul malade, amul kenn ku nekk sauvetage boo xam ne branché nañ ko. Loolu mooy sooy def bilan da ngay ne am naa 60 kañ, mais 60 yi am na 50 yoo xam ne branché nañ ko ay malade, am na koo xam ne dafa defoon accident branché nañ ko, am na koo xam ne ñooñu dañuy fay, nga xamee ne seen mbokk yi dañuy fay, ñu ngi ci hôpital bi, ñu ngi leen di faj. Donc li ñuy wax noonu ba léegi man damay ne naaxee mbaay la. Moom président Macky munoon na jël avion, avion baa ngi foofu gaare, def mu dem ba Chine ak xaalis bi, ay 1000 milliards yee xaalis yi ku nekk ngi joxe noonu parce que ku nekk ragal na dee. Mais xaalis boobu nañ ko dugal jënd ay machine sauvetage. Machine sauvetage à peu près 250 millions la, xaw ma lu ñu koy wàññee ci wolof, mais 250 millions, soo amee 1 milliard war nga mën a am ñeenti machine, defar laboratoire, parce que pour ñu xool ko, càmbar ko ci ñi nga xamee ne dañu am virus bi, mais mënuñu ko def ci même laboratoire. Wóor na ma ne laboratoire bu Fann foofu bi fa nekk, donc soixantaine de lal de sauvetage, mais ñaata moo libre? Loolu laa bëggoon a wax ci affaire bi. Ak ñaata masque nañu soxla ñoom médecins yi ñiy faj, docteurs yi, ñaata masque ak test yi tam, parce que suñu demee ba mënatuñu te testé tam, mais dina xaw a doy waar. Mais loolu laay wax ne ba léegi càmbaruñ ko. Ñu ngi wax 1000 milliards, mais waxuñu ndeyu mbill bi ba léegi, waxuñu lii góom bi dëgg, li nga xamee ne li koy faj tam, li koy loolu yëpp waxaguñ ko.
Loolu yëpp waxaguñ ko. Ci beneen fànn, xeex bu ñuy xeex loole di Covid 19, waaye l'armée bi ñoom itam desuñ ci ginnaaw. Foofee ca Tambacounda ak Kédougou ñoo ngi cee gën a fabbu ngir rek daal di ko xeex. Boubacar Tamba.
Ci xeexum jàngoroy coronavirus fii ci diwaan yi di Tambacounda ak Kédougou, soldaar yaa ngi ciy bay waax bu am solo, njëkkee kook geste barrière yi. Ñu tawlu ci colonel Simon Ndour ma jiite zone militaire numéro 4.
Y a les mesures passives yoo xam ne dañuy teg suñu cantonnement yi, foo ñëwee ñu tegal fa foo xamee mën nga jaar raxasu foofu. Suñu biir aussi cantonnement, comme dañu bëri aussi, fu ñu nekk, fu ñuy wax ay dortoir, fu ñuy wax ay mess, fu ñuy wax ay réfectoire, loolu yëpp aussi dañuy veiller pour que voilà, lépp ku fay dugg da ngay raxasu. De temps en temps dañu leen di def désinfecté. Armée bi suñu seen armée la, dëkk bi aussi suñu dëkk la.
Ci wàllu wérgu yaram, lii la colonel Ndour xamle.
Comme ñun armée nationale ñu xam suñu médecin mu ngi liggéey ak médecin régional pour xool nañu mën a lan nañu mën a jëlee mesures au niveau de la région bien sûr, mais au niveau aussi du cantonnement, pour ñëpp mën a nekk, parce que suñu cantonnement yi ñëpp a koy fréquenté, surtout suñu infirmerie bi. Donc il fallait que mesures yooyu ñu mën a taxaw.
Moom jiitu soldaar yi ci diwaan yi di Tambacounda ak Kédougou daal ci teg lii.
Kenn ñaanu woon yàlla feebar ñëw yàq 4 avril, mais comme mu ngi fii dañu def ak moom. Moo tax première mesure bu ñu jël mooy suñu cantonnement militaire, manifestation dootu fa am. Loolu la ñu def aussi à Kédougou, loolu la ñu def aussi fale à Bakel. Chaque jour ñu ngi génn di patrouiller pour renforcer État d'urgence muy fii, muy Bakel, muy Kédougou, chaque jour muy génn ñu jàppale ñëpp parce que xam ne xeex bi xeexu ñëpp la. Ñun nag ci suñu patrouille dañu gis ne effectivement am na ay yoon yoo xam ne ñi dañ koy créer pour jaar fa, surtout côté est ak côté sud, mooy côté Kédougou, muy frontière bu jógee Guinée, muy frontière bu jógee Mali, parce que actuellement frontière bu jógee Mali foofu la Falémé bi jaar, te Falémé bi actuellement mun nañ ko jéggi ak tànk. Donc ci loolu effectivement semaine passée la ñu mujjee def beneen nomadisation foofu pour que lépp lu ñu fa gis passage officiel, ku ñu fa gis muy jaar, ñu arrêté ko. Suñu unité bu nekk Bakel ak ses embarcations dem rek la mujjee def patrouille ci fleuve bi, contrôler ndax pirogue yi nekk ñu ci jaar diggante ñu nag Mauritanie. Am nañ pirogue yi ñu mos a kii ñu mos a gis foofu. Voilà, jël nañ leen, arrêté nañ leen, et puis le reste on va voir, voilà. Parce que état d'urgence ak couvre-feu lépp dafa mun a am ci dëkk bu sécurisé. Donc du ñu nangu beneen danger ñëwaat yokk ci corona bi, beneen menace ñëwaat jóge frontière dugaat, muy menace armée. Loolu aussi dañ ciy veiller, te tey la ñu gën a renforcer suñu patrouille yi ci côté Guinée, côté Mali, côté Gambie et tout ça, pour que tout se passe très bien.
Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Boubacar Tamba, law googee nga xamante ne nag lii di Covid 19 moo ngi koy law, tax na ci këru liggéeykaay yi, rawatina jëwriñ gi ñu ko dénk, daal di tëral plan bu bees bu mu duppee milieu du guide du milieu du travail Covid 19, maanaam li nga xamante ne noonu la ñu war a taxawee ci bërëbu liggéeykaay yi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne inspecteur du travail la nag, jàpp na ne njiitalu këru liggéeykaay yooyee dañ leen jox rek ñu xool ananas la ñuy taxawee, rawatina ñu daal di fay congé yi di anticiper ko, wala ñu daal di jëlee liggéeykat yi yóbbu leen ci beneen bërëb, wala boog ñu bàyyi leen ñu defee seen liggéey ci seen kër, maanaam lu ñu duppee télétravail. Ñu teewlu ko moom Massar Gueye ak Xabsa Limaan woon.
Kenn umpalewul ne entreprise yi ñu ngi am ay tolof tolof par rapport ak ni ñu liggéeyee ak situation bi ni mu mel. Looloo tax ministère du travail tamit toogul di leen seetaan. Moo tax jëm neen wal leen tamit ay yoon yoo xam ne peut-être buñ ci jaaree di leen gën a mën a yombal xeex gi ñuy xeex jàngoro ji, ak tamit ñoom seen liggéey bi ñu war a liggéey, naka la ñuy def ba mu mun a continuer ba léegi. Looloo taxoon ministère bi defaroon benn guide tuddee ko milieu de travail et Covid 19. Guide boobu ñu ci wax ay xeetu piste yu bëri yoo xam ne employeur bi kat bu ko jéemee utiliser mën na am dina ko yombalal tuuti liggéey bi. Loolu bokkoon na ci chômage technique bi, wax ko naka la ñuy defee chômage technique, wax ko yan cas aussi nga mun defee chômage technique. Bokk na ci en réduction des heures de travail, nga xam ne da ngay wàññi heure liggéey bi. Nit ki bu doon liggéey 40 heures, ñu gis ne kat ak jamono ji ak ralentissement activité yi, loolu mootul ne ñu wàññi heure bi. Comme ni ko boo gisee même état da koo def, au lieu léegi fonctionnaire yi di xëy heure bañ doon xëy, léegi dañ ko wàññi 9 heures ba 15 heures. Entreprise bi tamit am na possibilité def loolu ci biir entreprise bi. Beneen bi tamit mooy ñu wax tam ci travail par roulement bi nga xam ne dañuy def ay équipe bu ñuy xëyee ñëlay xëy beneen jour. Loolu dina tax da nga éviter gars yi di rassembler wu ci biir entreprise bi. Mën na am tamit anticipation congé, mooy comme jamono ji ñi nga xam ne ñoom mëntuñ liggéey, faw ñu tëj, wala instant bi amatuñu client comme hôtel yeeg yooyu, ñooñu mën nañ joxe ay congé ne gars yi kat dem leen seen kër, nga jël sa congé bi nga xam ne peut-être mois de décembre wala mois de octobre yooyu nga ko waroon jël, ñu yëkkati jox la ko ne la kat léegi da nga koy jël par anticipation, dem noppalu ji. Boo noppaloo léegi nag, diggante bi bu situation bi jéemee évoluer, bu fekkee dafa gën, nga mën a ñëwaat mën a yàgg liggéey bi. Am na tamit lu ñuy wax redéploiement du personnel. Beneen bu mujj bi mooy bi nga xam ne da ngay dégg fan yi lu bëri nit ñi di ci wax, muy télétravail. Buñ jógee ci loolu tamit, comme ci cadre fonctionnement normalu service su ministère bi, ñu ngi nekk disposition employeurs yi ak travailleurs yi yëpp, di leen accompagner, di leen jox ay conseils.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqat ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alhaji Ibrahima Ndiaye.
Malick Cissé.
Ñu ngi lay siyaara bu baax.
Delloo ziar.
Waaw, di nuyu nag tey wax dëgg yàlla suñu mbokk yi nekk bitim réew, seen xale ñu si ñoom wax dëgg yàlla. Ñoom Gallaay ak ñoom Souleymane mu fi wootee ak ñoom Chérif mu nekk États-Unis, ñoom Mar américain, wax dëgg yàlla, yal na yàlla defal leen jàmm. Ñu nga xamante ni seen njaboot gaa ngi Sénégal te ñu nekk bitim réew te mënuñu ñëw Sénégal, yal na yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Di ñaan ci balaa bi nga xamante ni mu wàcc ci réew mi, Alaaji Ibrahima Ndiaye, yàlla na ko yàlla jëlee si nu mu gën a gaawee te nekk si ñun dem jële fa nga nekkoon ci jàmm ak salaam. Yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Burama.
Aha, Malick.
Facture wàññi courant bi man bokkuma ci.
Yow de amoo courant bay am facture.
Waaw kay, merci. Waaw Birama, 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 xamul tax nga neex ma. Ma da ngaa mën a tontu.
Acca.
Waaw, facture courant bi na ma ci président génne ndax maa ngi nii di kaas juróom-ñaari pot lamp bi ndax ba léegi amagul saafara comme wàññi courant bi moom. Dama si ma mën raw génne ba ma set wecc man Malick Cissé man. Beneen bu si topp Burama. Waa Pape Thiaré, maanaam commune bu Thiaré. Yóbbante nañ ma daal wax dëgg yàlla, maanaam ay sénal club bi ba ngay dem maanaam Taïba ba nga xamante mu nekk ci Mbayeen côté Thiaré. Seen place bi dafa paan isaan yi toll wax dëgg yàlla mënatu ngeen naan seen naan parce que mënuñu ko def wax ma la sangootuñu naanatuñu. Ba ngay dem maanaam commune bi kër alaay kër Katim comme su kër Mademba. Seen place dafa yàq di boobulee mënuñoo song mënuñoo naan.
Moom ëpp na moom.
Non Burama, non Burama, billaay Burama, gis nga man Burama. Sama programme damay nelaw ba 1 heure de matin wala 2 heures de matin, gars yi saam sama ma di mu wax seen problème. Mais man daal du mu député kenn fa lu ma dara li ma mën daal mooy dugg si FM 98.5 yor sama weccet dugg waxal askan rek laa man. Jafe-jafe daal foo ko natt rek weesu na ko Burama. Burama yow ñaata yoon laa woote bi sa dëkk bi ne la jafe-jafe yi nekk Saalum fu ñëw tey bu muy Burama mënoo ñu dem luuma, mënuñoo dikk ci saa ñu toll nii même nga at ceeb sax biir Saalum problème la Burama. Burama, Saalum courant bokk ci réew mi Burama.
Ci réew mi la bokk.
Tey ah.
Ma ne ci réew mi la bokk kañ.
Waaw, ci réew mi la bokk nag, mais Ki nga xamante ni mooy président assemblée nationale yor ay milliards Burama.
Xolu Sénégal. Waaw.
Na dimbali ay mbokkam.
Ñoom Aminata Touré, ñoom Mariama Sarr, yéen ñëpp bëri ngeen ay kàngam moom.
Ah.
Ma ne bëri ngeen ay kàngam moom, ñoom Souleymane Ndéné, ñoom ñëpp a ngi foofu waaw.
Mais bëri nañ ay kàngam, mais dañoo liggéeyut. Macky Sall def na la ko war ndax ba jël na président assemblée nationale fal ko Saloum Saloum, jël ministre wéer wàllu courant fal ko Pape Demba bi tey oh.
Aha, jërëjëf, egg na Malick, kii na Malick Cissé. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Waaw Birama, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Maam Mor de Padoa de moo lay nuyu.
Aha, ñoo ngi ziar sëñ bi.
Di nuyu waa réew mépp, di siyaare bu baax sama ñetti ustaas di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak mucc ak ndam, di sàkku seen i ñaan bu baax ci réew mi ñu dolli ko.
Jërëjëf.
Su loolu jàllee nag, ñoo ngi rafetlu bu baax discours président bi. Di ko rafetlu comme ñi ko jiitu woon, ndax ba mbir mi commencé ba léegi vraiment ñu ngi communiqué di leeral askan bi fu mbir mi toll. Moom ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi àndal ci liggéey bi, kon ñu ngi rafetlu seen liggéey. Noonu rek la mbir boo ko jiitee ñu tànn 15 millions Sénégal fal leen. Li war mooy Sénégal yi bu ñu am benn kumpa, Sénégal yi kumpa rek la bañ, waaye bu ñu dee leer ci boppam rek daañu mën a ànd ak yow di la gunge ci xeex bi. Abdoulaye Diouf Sarr ni mu ko doxalee rafet na, président ni mu ko doxalee baax na. Yooyu yëpp mu junj Sénégal yi nag dana ci def dara, dana ko wàññi, na ko Sénégal yi rafetlu ca gëm ko te xam ne noonu mu ko waxee la koy defee. Mais nag bu wàññi woon ceeb beeg diwlin bi, yaakaar naa ne séddale bi foofu la gën a gaawee. Bu ko defee fu waay mën a nekk ci Sénégal rek da nga ci jot sa wàll. Mais boo ko bëggee joxe pari saako par litre diwlin, kooku mën naa am coow, wutal sa bopp ay noon. Bu boobaa dana métti, séddale dafa yomb. Waaye nag woo ministère de commerce ne ko ceeb bi lu muy jar ñu wax ko, ñu wàññi ko, ñu woo ko ñi nga xam ne ñooy importé ceeb bi.
Subventionné ko, def ko.
Ñu jox leen suspension bu toll ci 2 mois. Bu 2 mois jeex, yàlla dogal février jeex, suspension prix bi dellu fa mu nekkoon. Dëwlin beeg sukkar seeg lépp bu ko defoon noonu moom daal xam naa ne daal dana gën a yomb ci moom jënd réeme séddale jox ki ñaari saako jox ki litre dëwlin. Dafa metti, dafa bari coow ci, day bari ay buuxanteeg ay yëf. Ñoom nag ñoo nu ñu koy doxalee ñoo ma gën a xam.
Sama xalaat rek laa wax. Xam naa daal ni ñuy liggéeyee daal rafetlu nañ ko, Sénégal gépp rafetlu nañ ko. Ni mu ko waxee, yàlla na yàlla dogal mu defee ko noonu, laal courant bi, def fu ne côté bu ne, secteur bu ne, bu waaye di yëngu impôt yi mu bàyyee ko nit ñi. Loolu parce que réew mi jafe, feebar bi àgg na foo xam ne si wax dëgg yàlla loolu soxla nit ñi, soxla nañ ko. Feebar bi metti na, sonal na nit ñi, àdduna sépp a jaaxle. Ñun nag nan sant yàlla bu baax rek, yàlla dana ko delloo gannaaw ci réew mi bu baax a baax ak ñaani mag ñu baax ñi, kër yi fi wàcceeg fu lu ne lu nit xam ci lu baax yaa ngi koy def. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamour Dia woote ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, Mar.
Birama Ndiaye.
Waaw, Mar.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ab Papa Laay mu ma jël ak Socé.
Aha.
Waaw, keroog bi ma ñëwee Sénégal, Socé jox na ma añ bu neex, vraiment maa ngi koy sant.
Mais gisuñu la.
Ah non, affaire la woon, yow war ngaa jëli sax journaliste moom soo bëggee siiw rek. Soo bëggee siiw rek.
Ah, mënoon nga ñëw rek ñu gis la, amul problème.
Réewum dictateur kat Adama Birama daa am na fay ñëw.
Waaw, acca bisimilah.
Waaw, li may wax mooy gars yi li ñu war a def fi ñu toll, gannaaw dañuy bañ dajaloo. Dañoo war a seen dem daral. Daral googu nekk ca Yaraax. Foofu dajaloo ba bëri na foofu trop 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 trop.
Banlieue bi kañ boo fa duggee gars yi yëguñ sax li xew. Ma ne banlieue bi kañ boo fa duggee gars yi yëguñ sax li xew, ñoo ngi dajaloo, ñoo ngi ci grand place yi.
Waaw, ba léegi moom wax dëgg yàlla ko ñu ngi ci grand place yi. Vraiment sénégalais yi dafa mel ni ñoom daal man daal.
Ah, nit di wax nañ ba sonn de. Tefes baa ngi nii, tefes baa ngi nii, fii laa romb léegi, la fa nekk ci ay nit kenn xamul nu mu toll.
Non, tefes bi moom sax baax na parce que sport bi mën na xeex jàngoro bi parce que sa poumon yi bu dee circule normal rek, bon, jàngoro bu ñëwee da koy fil mu dégager quoi. Kooku moom c'est bon, sport moom baax na trop trop. Moom koy leen rek wàññi fu am ay saxaar ak ay cuuraay ak toox ak naan sàngara, yooyu daal nañ ko gën a wàññi. Te gars yi baar yi ni ñu tëjee baar yi, dañu dugg ci biir in baar la ñuy def, maanaam dañuy dugg ci biir di def li ñuy def te kenn du ko yëg, te loolu dajaloo dafa am. Même ba ci affaire lesbienne yeeg borom ñaar tur yooyu yëpp, fi ñu daan dajee na fa police di dem di fa wàcc di ko surveiller bu baax. Gars yi ñu ngi dajaloo ci biir te loolu lu ñu war a mën a xeex la tamit ci Sénégal. Beneen bi nag li may demandé ministre de l'Intérieur bi ak Macky Sall moom, jumaa yeeg jàkkee nañ leen bàyyi ñuy nodd. Turu yàlla dafa fort ak turu Muhammad Rasulullahi.
Am na ñuy nodd de.
Waaw, am na ñuy nodd ci kaw.
Am na ñuy nodd, waaw. Am na jàkka yuy nodd, ñooy noddul nag ñoom ñoo xam lu tax nodduñu. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Kër Madaro.
Ak siis, waaw.
Aha.
Maa ngi lay nuyu ak saa si Mbuub ak Mbaye Laay, di ziar njabootu Seydi El Hadji Malick Sy gépp, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu nag di ziar benn samay mbokk yële ca kër Mor Ndiaye, wax dëgg yàlla ma fa bëri ay soppe lool ak soppe Sud FM. Birama.
Aha, Bàcc.
Li may tàmbale mooy damay remercier gouvernement Sénégal ak le ministre de la santé ci seen communication bu leer bi ñu def jëmale ci askan may soññ nag Mansour Faye ni ko na xool ci Abdoulaye Diouf Sarr. Comme moom lañ dénk séddale bi te moom équité territoriale lañ ko dénk. Équité mooy yamale wala tollole. Kon moom na génn wax ak nit ñi te fexe ba séddale bi jaar yoon. Beneen bi ci topp, nañu beral loxo handicapé yi. Nañu beral loxo tamit daara yi. Parce que ku ne xam ne ñu bëri ñu yàlla téye, bu ñu xëyee dañ daan dem ci nit ñi di wuti lu ñu am. Léegi ñu leen doon jox amatuñ lu ñu lekk bay jox keneen. Taalib yi tamit téye nañ leen, amuñu lu ñu yalwaane bay lekk wala seen sëriñ daara yi, loolu nañ leen beral loxo ci séddale bi. Tey tamit bu ñu fàttee tamit mécaniciens yi, parce que damay dégg ñu ne jox nañ artisans yi 4 milliards, d'accord, mais ñëpp ay forme duñ ay formel. Am na ci ay association, ay REVAS, ay xawma, ay MPA, ay consort. Ñooñu ay structures yu organisé la d'ailleurs, d'accord, mais yu formel la. Mais am na yu informel. Tey ji boo demee garage Thiès, mécanicien yaa nga toog liggéeyuñu parce que ñoom ba transport bi doxul seen liggéey du dox. Boo demee garage Petrosen, la même chose, ataaya lañ fay naan ak di toog di waxtaan, la même chose. Xam nga tamit aussi problème la. Kon ñoom waruñu leen fàtte, war nañ leen suuraale daal. Mais bi rek wax nañu artisan quatre, artisanat bi 4 milliards, 4 milliards kenn xamul après ni muy demee. Loolu tamit aussi c'est à revoir. Tamit ama Sénégal comme état bi yoral na leen 3 milliards, ah na leen gëstu nag ci moment bi war na leen a mën a fay. Waa Birame.
Bàcc.
Ah man de dama jaax, daa am ñoo xam dañ doon yabal ni naan ñu ngi ñëw Sénégal pour fii léegi, comme bi ñu ñëw dañuy yokk, kon yaa problème ah.
Dégguma.
Dama ni
Non, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Ah, d'accord.
Bàyyi noonu, waaw. Aha, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Mister Birima.
Oui, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Chérif.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, allahu azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mister Birima.
Aha, Chérif.
Man dama bëgg a def benn mise au point rek quoi. Ñun sénégalais yi nañu xam ni ki wax ci rajo privilège la, c'est pas un droit. C'est un privilège. Nit ku nekk Sud wala yeneen rajo yi dañ la jox 2 minutes pour nga wax sa soxla, li nga fiil ci rajo bi. Amuloo droit yow nga ne keneen ki day yuuxu wala day def nii wala day def ne le. Amuloo droit boobu. Leçon de morale du fii lañ koy joxe. Nous sommes vaccinés. Ah, nous sommes adultes et vaccinés. Ku nekk am na yàlla num la bindee. Ñii def leen bindee ñuy wax dugg doomu, ñii mu bindee leen bu ñuy wax kenn du leen dégg, ñii bu ñuy wax ñuy wax ak dënn. Yàlla mooy bindee ku ko soob num la num ko neexee. Ku amul argument looy argumenté, bul ñëw ci rajo bi naan da ngay yar nit ñi. Yaral sa biir kër ba pare balaa ngay yar nit ñi ci rajo bi. Rajo bi man xoolal, man am na ñu bari ñuy wax ci rajo bi, bu ñuy wax dama leen di mute, damay turn down sama volume parce que li ñuy wax amaluñ ma njëriñ, parce que du ma yóbbu fenn. Mais du ma oo kenn naan bu kii na waxee nii, kee na waxee ne, kee na waxee ne le. Loolu tardel nit ñi la, parce que am na ñu nekk sa ginnaaw ñu am soxla yi ñuy wax yoo xam ne ki day jëriñ réew mi. Mais oote ba Amérique di naan come down, loolu du argument, du xam-xam. Mais beneen li ma bëgg a wax moo nekk depuis 1960 ba tey ñun ay doxu kanaara la ñuy dox. Corée du Sud ñun ñoo départandoo. South Korea, South Korea waaw, ñun ñoo départandoo. Singapour ñun ñoo départandoo. Malaisie.
Aha, jërëjëf Chérif woote ca États-Unis. Noonu la ku nekk ni ko yàlla bindee. Salaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw Anna.
Waaw, na def?
Sant bu baax, Mendy.
Waaw kay, ma ne président Macky Sall mooy père de la nation, moo jaboote ñëpp te xam na ni muy def ak ñëpp. Plan d'urgence bi mu taxawal jëmale ko ci askan bi. Ñi seen loxo jotul seen ginnaaw nekk ci 14 régions yi ci dëkk bi, fonds d'urgence bi pour dimbali borom kër yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Urgence la, nu mu gën a gaawee rek moo gën. Lii dafay lu bees, ñoo ngi koy soog a jànkoonteel. Fii situation bi toll moo ko laaj. Ñun ci sunu bopp que ñu war a jàppalante, dimbalante ci sunu biir, bu état bi ñëwee mu yomb. Ndimbal bi jëm ci population bi, ministre Mansour Faye wax na ko, affaire citoyen la. 553 communes yi nekk ci Sénégal, Dakar ci la bokk. 19 communes yëpp am nañu quota. Am na ñoo xam ne nag yàq rek moo leen tax a jóg. Nañu dellu ginnaaw te ragal yàlla. Ñoo bokk réew mi, intérêt d'accord. Li ci député maître waar wax, nekk di wax luy lëndëmal, nasaxal xelu askan bi, loolu warul. Kooku moom buñ ko dee bu kuñ ci jàpp dañ laa war a teg ci yoon. Loolu mooy dëgg, ndax li jëm ci wér gu yaramu askan bi kenn waru koo foyee, kenn waru koo politique. Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir aar askan bi. Mu ngi wax Sénégal yëpp ñu respecté consignes yi. Duñu tàyyi mukk leen félicité yéen waa Sud FM ci seen taxawaay, rafet na lool ci Sénégal. Ñëpp leen di gërëm, di leen sant. Li may wax toujours, amuñu seen pay. Bés bu nekk fu ñuy gërëmee médecins yi rek, yéen war nañ leen ci teg, ndax yéen a ngi wax di aar askan bi, di wax loo xam ne fi mu nekk ñu bari changé nañu seen jikko, soppeeku nañu. Ndax bu ñu dégloo rajo bi, ku ci bëgg a changé sa jikko doxalin, boo dégloo rajo bi rek di nga ko man. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf Anna Mendy woote ca Parcelles Assainies. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Birama.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra, kaddu askan wi, Kër Issa Thiès.
Aha, Diarra.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Yàlla nañ yàlla defal jàmm.
Amin Diarra.
Yàlla defal ñu sutura ba nga xamante ne lii nga xamante ne mooy coronavirus mu génn ci àdduna bi yëpp.
Amin.
Nañu dellawaat suñu bopp rek ci dal ak ci tey.
Ndax am na lu fi nekk loo xam ne ennemi la boo xam ne dañ ñoo ngi koy rëbb te gisaguñ ko. Amul kenn ku ko daj. Kon tey jii xel yi ak xalaat yi ak naka la ñuy defee communication mobilisé wu nga xamante ne tey jii lii nga xamante ne muy feebar bi génn ci biir réew mi. Kon tey jii su ma gisee man ñu toll ci wàllu ñu wax ne que ndimbal am na fépp, waaye bu ñu jël ndimbal bi aussi tamit ba fàtte ñun lu ñuy xeex muy coronavirus. Am na ko ko wax léegi, ana ministre Mansour Faye, lu mu wax it da koy def te loo ko jox ma def ko nu mu ko war a defee te mosul gis. Waaye damay dégg te Sénégalais laa te xam naa ba si Ndar googu mu nekk tey jii si affaire coronavirus bi liggéey na fa liggéey bu rafet ak jeunesse su Ndar. Kon tey jii suñu demee ba nga xamante ne tey am na lu nga xamante ne moom ñëw ci biir réew mi nekk coronavirus, ñun ñu di ko daw, nit ñi di wax, kilifa diine, kilifa aada yi, ñëpp di wax, ñun askan bi dañu am yar ak tey ak teggin di leen xool lañ ko fay jëlee. Di féliciter médecins yi, di féliciter suñu mbokk homme de tenue yi, waaye nag di féliciter suñu papa am combattant yi, ndax tey jii ñoom seen réew da leen a jaral lu tout seen deret tey jii ba ñu am suñu indépendance. Kon lu toll 4 avril tey ñoo ngi leen di fàttaliku di leen ñaanal, ci jiitu ñu ñoo leen di ñaanal, ñu fi des yàlla nañ ci yàgg ànd ak ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Boubacar Diarra Kër Issa. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, bi ci réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Abdourahma.
Aha.
Ndiaye waay.
Sant bu baax, kooku Colobane.
Waaw, Maram Faye la, waaw, Colobane.
Aha, Maram Faye, waaw.
Waaw, ñu ngi nuyu waa rajo bi yëpp.
Ñëpp ak lay fay.
Bon, di féliciter Ousmane Sonko.
Aha.
Waaw, décision boobu mu jël keroog bi ñuy voté loi boobu. Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Noonu la rek, parce que maanaam ku mel ni Macky Sall doo ko ne doo ko jox lépp. Parce que wóorul, parce que feebar bi wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan mu jóge fi. Mais taxul nag nga ñëw ne ko yow yaa moom lépp, yaay def lépp ci réew mi, kenn du wax lu la neex def, loolu kenn du ko def, parce que Macky Sall ay mbiram wóorul. Di waxit ne ñuy wax Ousmane Sonko nañ joxe na def ni ne def nii, ñoom amuñu lu ñuy wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko def naa salaire député bi du moom lay jéem a mënu ci régler jafe-jafe askan wi. Ki nga xam ne moom moo xëy xëy na 58% moo ko gagné muy Macky Sall, ñu jox ko lépp, jox ko caisse noire, jox ko lépp luñ ko war a jox, jox nañ ko ba léegi sax nee na moom mooy buur, mooy bumi, moom lañ ko woteel barki démb. Kon moom kooku na wax ci jafe-jafe askan wi te ñu bàyyi Ousmane Sonko tout tranquille, parce que keroog ba Macky Sall jaaxlee, Ousmane Sonko la woo pale ak Idriss Seck ñoom, ne ko damaa jaaxle, xamatuma fan laay taxaw, mu jox ko solution. Livre boobu ci la ko jox, génn ne Macky Sall wax naa ko li mu wax ne 50 milliards lay jox ndaw na, mu xëy xëy yokkaat, déglu wax Ousmane Sonko yekk yokku ba def ko 109 milliards. Kon kooku képp kuy dugg di attaque Ousmane Sonko, yow yaa xamul rek, waaye Macky Sall moom xam na kan mooy Ousmane Sonko. Te nañu tey itam Sénégal kii Burama. Burama, autorisation yi gars yi joxe ci oto yi dem ni gars yi nañ ko xoolaat. Dëkk bi duñ gaaw a arrivé parce que autorisation yi teguñu ko ci yoon. Ñu ngi confisqué ay nit, ay oto, ay njaga njaay, ay taximan ci àll ba. Di jël autorisation yi di ko jox ñoo xam ni bu ma la waxoon ñan la tey jii nga téye sa gémmiñ. Kon Sénégal nañ yemale ñëpp.
Ñan lañ koy jox?
Autorisation yi am nañ ah.
Ñan lañ koy jox?
Ay homme de tenue lañ koy jox ak ay kilifa diine. Man keroog Thiès laa jógee. Oto bi may Lam ma wax yëpp mënu ma toog ci rajo di ko wax.
Ñu dem fan?
Ñu leen sant baax na, di leen gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf Maram Faye woote ca Colobane. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, sëñ Adama.
Delloo ziar, kooku?
Waaw, man la Omar Ndiaye, maa ngi wootee fii Espagne.
Aha, Omar, yow la ñuy teewlu, waaw.
Waaw, Fuerteventura, waaw. Maa ngi jégalu de.
Aha.
Waaw, dama bëgg a wax rek que nit ñi nga xamante ni ñooy woote ci rajo bi. Pour ku nekk rek, mag mu nekk rek, mag sa magu bopp nga. Nit mën ngaa bañ a yaru sax, mais yow yaa yor sa bopp ci kàddu yi ngay waxee. Ndaxte àdduna bi, ku nekk rek war ngaa xam bu baax looy wax ak loo li nga xamante ni jaar na yoon ak jaarul yoon. Ba tax na kon képp kuy wax rek war ngaa xam wax ju rafet ak wax ju ñaaw. Ba tax na Sénégal moom xëy na ku nekk nu la neex ngay waxee. Xëy na manque éducation bi dafay des, mais yow sa jëm bopp yow yaa war a yedd sa bopp, xool ni ngay waxee, xool ni ngay jëfee, xool ni ngay doxee. Waaw, loolu donc moom moo ci am solo. Mais vraiment rajo bi ñu koy rafetlu. Kaddu yi dafay rafet, mais des fois am na kaddu yoo xamante ni dafay jàll gauche daal. Pour nit kuy wax rek, man pour man foofu rek laay waxee daal.
Waaw, di wax lu rafet, di xool lu baax loo xamante ni lii dafay jëmale kanam réew mi. Te Yàlla rek tax. Waaw, nit tamit booy wax, xoolal sa diggante ak sa borom, xam ni ëllëg si biir di nga faatu, te xam ni yow dong yow yaay nekk sa bàmmeel. Waaw, loolu daal laa ci doon wax, ma leen remercier yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Ñun nag ñu ngi tëju ba léegi. Waaw, may wax Sénégal tamit ñu góorgóorlu. Ah.
Ma ne ñaata fan ngeen tëju ndax suñu.
Waaw, presque un mois. Presque un mois. Waaw.
Suñu mbokk yi, naka ngeen taxawee foofu yéen itam?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu. Vraiment respecté nañu affaire yi moom, wax dëgg Yàlla. Ku génn supermarché xanaa ngay dem ñëw duggaat. Waaw, boo génnee, boo dajee policier, policier yi dinañ la multu. Waaw, mooy amende. Waaw, vraiment respecté nañ ko daal, respecté nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Noonu la.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Adama, ñu ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Omar Ndiaye. Jërëjëf Omar Ndiaye woote foofee ca Espagne. Ñu daal di ko sant, gërëm ko, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Adama, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm soxna si, noo tudd ak fooy woote?
Ndumbe Diouf, Patte d'Oie.
Ndumbe Diouf, yow la ñuy teewlu.
Man de daanaka tàmmuma dugg rajo, c'est la première fois. Ñuy sant Yàlla, di julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di la jaajëfal ndax émission bi am na solo trop.
Jërëjëf.
Lépp li ngeen ciy def, Yàlla Yàlla fay leen ko ci barke sang bu tedd bi.
Ñun ñëpp ñu bokk.
Benn intervention rek moo taxoon ma woote. Ndax président de la République, li mu def jàppale nit ñi, ñu ngi koy saluer, di ko jaajëfal. Mais dafa am lu ma ci bëggoon dolli. Mooy population bi. Ñi nga xam ne Yàlla mën na leen, mëne na leen gan. Dama jàpp ci sama xel bu gàtt que baax na ñu dem jox ministre de la santé. Waaye jàpp naa ne ñi nga xam ne Yàlla mën na leen gan, ku ci nekk quartier bi nga dëkk wala région bi nga dëkk, boo xoolee ci sa alentour rek di nga gis koo mën a dimbali. Dama jàpp ni que kenn ku nekk ku Yàlla mën a gan, war nga même bu dee benn yoon ci semaine bi, balaa ngay dem ba ci ministre de la santé, bu ñu demee def fa rang pour joxe, dina metti, mais doon na gën a yomb kenn ku nekk jënd ko, xool ci sa alentour kan moo soxla, nga dem jàppale ko te Yàlla tax, ci sutura ak teggin. Ma jàpp ci sama xel bu gàtt que bu ku nekk, kenn ku nekk ci ñun defee noonu ci ñu ko mën, amaana lu bari dana oyof. Te bu boobaa dana tax li président de la République joxe, ku nekk mën cee jëriñu, maanaam ñi nga xam ne xëj na loxo jotiw fa, wala git région yi nga xam ne xëj na nekk bariw ñu ñu leen mën a jàppale. Loolu daal mooy woon sama xel bu gàtt.
Diouf.
Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, yokk ñu sutura.
Jërëjëf, ñu ñëpp ñu bokk ko. Ndumbe Diouf foofee ca Patte d'Oie. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi, ziar nañ la bu baax a baax, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah. Yow nag?
Waaye ñu ngi siyaar bu baax, ñu ngi rafetlu liggéey bi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Wax sa xalaat bi quoi, maa ngi wootee Amérique. Maa ngi jéglu nag, xam naa vraiment di sant rek, seen liggéey rafet na trop. Di sant encore suñu médecins yi, vraiment jàmbaar la, ñu ngi rafetlu seen liggéey. Waaw, di rafetlu seen liggéey encore quoi. Maa ngi jéglu, xam naa démb maa ngi doon woote, peut-être gars yi, peut-être am na ci yoo xam ne ñu ngi commencé gis seen bopp ci affaire bi, mais comme rajo la te.
Jarul yoolu, ku nekk ak tempérament am rek, waaw.
Vraiment, waaw, mais nag xam nga yar bi yàqu ci dara quoi, parce que ñoom xamante nañ fii quoi, vraiment. Mais rek maa ngi rafetlu daal gars yi seen, xam nga, ñiy dugg di joxe xalaat yu rafet yi quoi. Maa ngi nuyu ñoom Bàcc si Souleymane Djibi Sow ak Malick Cissé boobu, di encore rafetluwaat seen liggéey rek quoi.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko jullit yépp. Barke Seydina Mohamed. Yal na Yàlla yamale feebar bi fi ci toll. Waaw.
Jërëjëf.
Jeexal ko ci àdduna bi yépp quoi. Barke Seydina Mohamed. Baax na waa, jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Defal ko jàmm ak ñu nekkul jullit itam, ndax ñoo bokk àdduna yi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ, na nga def?
Sant bu baax. Noo tudd ak fooy woote?
Birama Ndiaye.
Allo.
Noo tudd ak fooy woote?
Waaw,
Alaaji Sarr la, maa ngi woote Caaroy Géej.
Aha, Sarr.
Waaw, sëñ Ndiaye, na nga def? Ñu ngi lay ziar baax.
Sant bi de mooy.
Ah waaw.
Acca bisimilah.
Sarr de neex na. Sarr daa ma ni neex na de.
Ah.
Waaw, ñu ngi lay ziar baax.
Delloo ziar, aha.
Alhamdulilah, di rafetlu awa Sud FM ni ñuy taxawoo.
Aha, jërëjëf.
Waaw, man nag yàlla dogal na ci mbirum alxuraan lay yëngu, man daara alxuraan laa yor nii.
Aha.
Daa am lu ma bëggoon a jàllale tuuti rek.
Acca.
Waaw, comme yàlla dogal na antenne libre la, mais dañuy ñaan yàlla, maanaam yàlla kattan nañu ba ñu wax lu ñuy xeebe.
Bañ a kii.
Waaw, ci mbokk daara boobu muy Serigne Ablaye Dia. Ablaye Dia mooy ko moom seeni ko. Ñu ngi koy sant ba di ko gërëm. Waaye maa ngi xamal moo xam mi ngi déglu rajo bi wala ku koy déglul. Naka nañ ko xamal ne ko li mu joxe muy 110 000 millions yooyu, 110 millions yooyu mu jëndee 4400 tonnes ceeb muy 8000 sacs. Ana yëg ne ñoom ñi ne ci bopp bi ñoom ñoo ko séddoo seen biir. Xam naa ci ñoo xam ne ñoom ñi maanaam mi ngi daw ci télévision yi ak ñi daw ci image bi, ñëpp laa xam. Ñii ay 2 tonnes, ñii ay 3 tonnes, maanaam daara yi nga xam ne xëy na seen baat àggul fenn fi. Fële na leen beddi. Fii may waxee yow ne man yaakaaruma leen ci dund te mosuma leen ci yaakaar ci, mais damay wax rek pour ñu alerte. Xëy na moom mi joxe moom dañ koy sant di ko gërëm. Waaye ñoom ñi ko doon séddoo te ñuy ay nit yi diine taxaw ci télé yi naan xaala Allahu xaala rasul. Di soññu nit ñi di def lu baax ba waaju baax def lu toll noonu ci alal def ko ngir jëmmi alxuraan. Ngir séddoo ko seen biir, loolu dafa ñaaw. Xam naa si ñoo xam ne ay 2 tonnes, ay 2 tonnes lañ lay yor.
Jërëjëf Sarr, jërëjëf. Loolu itam beneen mbir la. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Ibrahima Mbadda selli.
Ah, a selli.
Ah, selli.
Ko
Te du séeréer moo la làkk de gannaaw tufum na tufum na. Te yaa selli la.
Aha, no mbaɗɗa?
Mbaɗɗa selli, alhamdulilah.
Yenti galle.
Maa ngi nuyu bu baax a baax.
Aha.
Du nuyu sama président bi nag, Adama Ndiaye e kii Adama bo.
Adama Ndione.
Adama Ndione, séeréer bu ñaawul bi.
Waaw. Moo ngi lay dégg.
Sunu directeur bu baax bi nag.
Aha.
Non, pas moom boobu.
Baye Omar.
Omar booy liggéeykat la, liggéeykat la, liggéeykat la.
Aha.
Maa ngi koy félicité bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que moom rajo bi moom bu xëy du wàcc moom. Tant que kii bi ñëwul rek, xaw ma 3 heures du matin du dem. Vraiment maa ngi koy félicité bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, moo ngi lay dégg.
Man Sud FM moom dama ko am bëgg. Lu bëri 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 bëri. Mais man damay ñaan nag gouvernement Sénégal bi nag. Waaw, ñu yónnee ñu ay médecin nag.
Fan si fan ngeen ne?
Ñu ngi Espagne fii, ñu ngi gars yi ñu ngi dee rek. Sénégal moom ñu ngi faj rek. Ah, man kay affaire bi moom ñun.
Ñu yónnee leen
ñu sonn nañu trop. Ah, ñu yónnee nañ, wax dëgg yàlla.
Fan ci Espagne ngeen nekkee?
Man maa ngi lay woote fii ba Barcelone. Si.
Waaw.
Waaw, moom maa ngi koy félicité nag, félicité ministre de la santé, parce que moom Sénégal moom vraiment. Fekkee dañuy joxe résultat yu baax, parce que nit ñi moom dañu koy nëbb, fekkee nëbbuwuñu ko, lu baax la ñuy joxe. Maa ngi leen di félicité. Parce que ñoom am un mois rek am deux décès. Maa ngi leen di jàll seen mbokk yëpp, kenn ñaanu yàlla mu dee. Kenn ñaan, man da ñaanuma kenn mu dee.
Kenn ñaanu ko kay moom kay.
Voilà. Mais président de la république fii la war a jëlee décret nag, kenn du dem faju biti réew bi affaire bi jeexee, ku mun a faj corona. Mun na faj lu ne.
Bu kenn génn te réew mi faju ji biti réew.
Biti réew, man bu dee maa la, dama ko décret lay jël, kenn du dem.
Loolu xalaat la.
Waaw, parce que ku mun a faj coronavirus ak Ebola, kooku mun na faj lépp.
Mën na faj lépp, waaw. Jërëjëf Sabali nekk foofee ca Barcelone, Espagne. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum. Déglul téléphone bi, sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Nga wàññi rajo boobu ci suuf. Wàññi rajo bi ci suuf. Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, wàññi naa ko.
Noo tudd ak fooy wootee?
Na nga def? Damay leb tur.
Sant bu baax, alhamdulilah. Fan ngay woote?
Thiès.
Acca, yow la ñuy teewlu.
Waaw, li ma ci lu ko wax rek lu barewul. Personnel bi santé bi laay wax. Dama ci gërëm docteur yi rek, ma ni waaw, ñoom dañuy fàtte personnel santé bi, du docteur rek, am na ñeneen.
Mais dañoo jàpp ne kuy yëngu kër docteur rek docteur la.
Waaw.
D'une manière générale quoi, ci xalaatu sénégalais, waaw.
Waaw, nañu wax ne ñu ngi gërëm personnel santé bi rek.
Non, loolu day sori, xam nga xaajante wuñu infirmier, sage-femme ak yooyu ñëpp, docteur lañ jàpp.
Waaw, parce que kii bale bureau bi sax bu ko bale woon liggéey.
Waaw, yéen ñëpp ci ngeen bokk, waaw.
Voilà, ma ngoog, moo tax nañuy gërëm personnel santé bi yëpp waaye.
Personnel santé bi yëpp, waaw.
Loolu baax na.
Yéen ñëpp ak ba kuy dawal ambulance ba ak brancard bi yëpp ci lañ bokk.
Voilà, moo ñëpp ci lañ bokk. Kon nag nañuy gërëm loolu ñëpp rek. Ndax ñëpp fekk gis seen bopp. Waaw, parce que ñoom ñi ci gannaaw ñooy def perfusion yi, ñooy joxe garab yi. Docteur bi ñëw xool daal di joxe kii rek dem yoonam. Donc infirmier yeeg ñeneen ñi ñoom jàmbaar nañ tam, nañ leen ci boole.
Waaw, yéen ñëpp, yéen ñëpp kañ.
Waaw kay, loolu rek laa ci bëggoon wax.
Waaw, ba kër nekk ca morgue ba sax ci la bokk.
Voilà, ma ngoog.
Jërëjëf. Jërëjëf, sant ko, gërëm ko. Ñu xam ne rek sénégalais mooy waxee noonu, kon ñoom ñëpp la ñu daal di sant, gërëm leen, gërëm leen yéen itam yéen ñu doon teewlu. Ci kanam tuuti xaddi seen ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français bu 9 waxtu jotee ñu dellu soit. Gërëm bu baax Pape Lay Jéemi féetoon ci xarala gi.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ndox ak saabu ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen doon may wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.